Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw biñ sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi waat ci suñu émission koor gi. Suñu émission nag, ñu dalal suñu xarit, suñu mbokkum daara, suñu waay, suñu sëriñ di Alxaaji Moodu Ba, di boroom xam-xam, nekkit ku yaru, nekkit ku dal, nekkit koo xamante ni ku am xam-xam la, te mag ñi it d'accord ci xam-xamam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Di bàyyi sëriñ Alxaaji Moodu nga nuyoo waa àdduna bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu baay Cheikh Seydi Mouhamadul Munir Njegéen Alxalifa, di nuyu mboolem ay rakkam, di nuyu xadra bi yëpp, waaye it di nuyu waa Green, di ko dooree si suñu kilifa Pape Sawlo ak sëriñ Xasan, waaye it di la nuyu fa tabaarakallah yow oustaz Mouhamadou Lamine.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin. Ku dégg nuyoo boobu xam ni boroom xam-xam dëgg moo nuyoo, ndax nuyoo bi dal na, teey na, rafet na, ànd na ak yar. Kon alxaaji, ñu ngi ci suñu émission koor gi. Koor gi nag, laajoon nañ la ne la lan mooy koor, nga leeral ci leeral yu am solo. Tey nag nga waxoon ñu ne ñu koor dafa war. Ñu lay laaj nag, koor ndax dafa am ay farata wala amul ay farata?
Waaw, macha Allah. Yi nga xamante bii ne moom mooy yi suñu borom subhaanahu wa taala farataal ci doomu aadama yépp, lu ci nekk dafa am ay règle yu ñu tëral ne lii mu ngi bokk ci buntu farata yi, lii mu ngi bokk ci buntu sunna yi, lii mu ngi bokk ci buntu yu ñu sopp yi. Mu mel ne fa tabaarakallahu sa laaj dangaa laaj ndax koor am na ay farata, ak tamit ñu leeral ko. Koor fa tabaarakallahu am na juróom-ñaari ponk. Ndax boo delloo ci téere yi, ñoom arkaanul sawmi la ñuy wax. Mu mel ne am na juróom-ñaari ponk.
Kon foofu la ñuy dégg ne koor am na ay farata. Akay, bismillah.
Ponk yi yaani alfard. Liñ ci jublu sax ñoom mooy buñ nee ponk, ñoom liñ ci jublu mooy farata, mooy loo xam ne bu ñëwul yëf yi mënta baax.
Macha Allah.
Léegi nag moom dafa doore ci li nga xam ni moom la yonent bi waxoon ne innamal a'malu binniyaat. Jëf yépp ñu ngi koy mën a considérer bu yéene bi sellee.
Macha
Kon koor, farata bi ci jiitu mooy nga yéene.
Yéene farata la ci koor.
Yéene farata la ci koor, moom mooy ar rukunul awwal min arkaani sawmi.
Kon yéene moom lu am doole la. Ndax yéene da nga koy dégg ci julli, dégg ko ci jàpp, dégg ko ci lépp loo xamante ni suñu borom santaane na ko.
Alhamdulillah.
Bismillah.
Li muy wane sax mooy suñu borom subhaanahu wa taala tajalliyaat yi muy def, mu ngi koy defee ci xolu doomu aadama. Kon suñu borom soxlawul sëgg bi ak sigg bi, mais li mu soxla mooy sa xol nangu baatu, nangu ubudiya bi, yëg ne moom borom subhaanahu wa taala moom mooy boroomam. Moo tax jaamu Yàlla yépp balaa moo mën a dem, bi si njëkk mooy yéene.
Macha Allah.
Yéene nag moom mooy nga fas ci sa xol yéene woor weeru koor. Boo ko tuddee ci sa làmmiñ it, borom misbaax nee na fa waasiun, dagan na. Mais yéene Nga wax ko sa làmmiñ ne fas yéene naa woor suba, wala fas yéene naa woor weeru koor ba mu jeex.
nga wax ko ci sa làmmiñ.
Nee na nga tudd ko ci sa làmmiñ dagan na, mais yéene moom xol lañ koy defe.
Léegi boo yéenee benn bis boobu, day war bis bu ne nga yéene waat, nga yéene, nga yéene ci weeru koor wala déet?
Déedéet. Bépp koor boo xam ni dafa war ñu toftale ko, benn yéene bi nga def ci premier jour bi doy na wëlis yeneen bis yi.
Kon foofu ngay dégg ne woor at mi yépp mu neex la, ngay woor at mi yépp bis bu ne, kon da ngay yéene.
Waaw, na fekk mu nekk koor booy toftale.
Waaw.
Ni ki tey nga téye woon sa soxna ne ko bu ma la nammatee xam, Yàlla naa xam sama wayjur. Ndaw si dem boole la ak buur bi, buur bi àtte leen. Da ngay kafaara ak sawaat dem sëy ak ndaw si. Koor googu dafa war nga toftale ko. Niki noonu it nit ki bu rayee nit, ñu jéggal ko, kenn rayu ko, mu joxe ya mu war a joxe, dañ koy teg pour mu woor 2 weer yu toftaloo. Koor googu it benn yéene doy na si welis nga yéene waat. Niki noonu it weeru koor comme dafa war nga toftale ko, niki noonu it benn yéene doy na walis nga yéene waat.
Lu dul nag muy jigéen joo xam dafa dem ba ci biir koor gi ngant dab ko. Bu ko ngant dabee ba mu dog, nekk ci ngantam ba xëy ngant li dog, muy delluwaat ci koor gi, kooku day yeesalaat yéeneem comme ni ko borom Ibnu Asir wax.
Nga jéggal ma foofu, comme jigéen gu nekk ci koor ngant dab ko mooy lan?
Waaw, mooy règle. Mooy li jigéen ñi di gis par weer.
Ñu gis deret.
Waaw, gis deret.
Ok.
Boobaa dañuy arrêté koor gi. Buñ ko arrêté, buñ demee 5 jours seen deret arrêté, ñu dem sangu ji. Bu ñuy wooraat dañuy yeesalaat seen yéene doog a tàmbalee woor.
Ah, macha Allah. Kon ñu ngi woon nag ci faratay koor, mooy ponk yi. Nga indiloon ñu yéene. Yéene mooy ponk bu njëkk bi. Aca bi ci des, farata yi nga ne ñaata la sax?
Juróom-ñaar.
Juróom-ñaar. Yéene moo ci njëkk.
Yéene moo ci njëkk.
Aca bismillah.
Mu wax ni wasaaniyahuma an yakuna saabiqatan lil fajri. Maanaam yéene la lonkal beneen farata, beneen arkaan. Te mooy yéene bi. Boo ko defee gannaaw ba ñu jullee fajar ba pare wérul. Liy wér mooy yéene bi pour mu wér day jiitu xaruk fajar.
Kon bis boobu kon woor googu du baax, faaw nga fay ko.
Waaw, bu dee da ngaa yéene gannaaw bi fajar gi xaree ba nga julli ba pare, bu dee heure boobu ngay doog a yéene koor, bis boobu da ngay continuer na doo lekk, doo naan, doo sëy. Waaye bis boobu teewul da nga koy fay ndax yéene bi baaxul.
Kon loolu lañ tuddee imsaak xanaa.
Imsaak, waaw.
Li xurmati shahri.
Li xurmati sëri.
Ah, mooy da ngay jàpp ngir wormaal weer wi, mais doo lekk doo naan ngir wormaal weer wi.
Waaw.
Waaye du tee bis boobu da nga koy fay.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kon ñu continuer ci arkaan yi.
Waaw. Mu ne képp koo xam ne yéene na koor gannaaw ba mu ko wóoree ni fajar gi xar na, laa yasixu sawmuhu, kooku kooram wérul. Mooy comme li nga doon wax fa tabarakallahu léegi.
Macha Allah.
Loolu mooy ñaareelu ponk bi nga xamante bi ne mooy farata. Bu dee ñetteel bi mooy li mu wax ni an naqaau min dammil xaydi wan nifaas. Loolu nag jigéen a ko moom. Jigéen pour kooram mën a wér, dafay set ci mbërëg, set ci deretu gësin. Bu ko defee benn mu sete ñaay wala mu sete ci fendi fendi pëy lu jiitu xaruk fajar. Mais bu dee dafa set gannaaw bi fajar gi xaree, am na ñu ne bis boobu may nañ ko ko mu bañ a woor, bañ a continuer noonu bañ a woor. Am na tamit ñu bañ, mais boo demee ci risaala dane dagan na ci ndaw soosu ak lu nahaarihi mu lekk bëccëgam, maanaam bañ a woor bis boobu, ndax bi njëlbeenu koor gi di jot daf ko fekk mu nekk ci ngànt.
Kon looloo tax téere yi naan la jigéen chaque guddi buy fajar di jot war naa xool kanamam ndax set na wala setul pour mën a woor bis boobu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu mel ne laaj bi yow sax yaa ñu ko gën a maîtriser, macha Allah. Kon daal ñetteelu farata bi ci koor mooy jigéen balaa kooram a wér faaw mu set ci deretu mbërëg, waaye it faaw mu set ci deretu gësin. Loolu nag oustaz bokkut ak deretu jorngel. Deretu jorngel mooy deret ji nga xam ne ndaw si dafay continuer ak moom. Dem na ba am 15 jours ci mbërëgam, mais teewul deret ji arrêté wul, dafa continuer. Kooku feebar dañ koy jàppe. Loolu terewu koo woor, terewu koo julli, terewu koo joteeg borom këram.
Ah, kon kooku day dem hôpital ñu xoolal ko deret jooj, ndax loolu deretu feebar la.
Waaw kay.
Mën naa woor deret boobu buy ànd ak moom.
Waaw, mën na koo woor, waaw.
Alhamdulilah. Kon mooy atte it jigéen ji amee gësin, deret ji weesu 60 jours.
Waaw kay.
Kon day continuer moom it day woor, continuer koor gi, mais day dem hôpital pour ñu xoolal ko deret boobu.
Alhamdulilah.
Ndax deret boobu du deretu wasin.
Dëgg la.
Ah, alhamdulilah.
Te noonu la bëree sax oustaz si jigéen ñi, macha Allah.
Ndax léegi jigéen ñi seen xalaat yu bari yi, ah, ak seen activité yu bari yeeg yooyu moo waral loolu. Aywa, ñu continuer ci ponk yi.
Waaw, ñeenteelu ponk bi mooy ki nga xam ne dafa woor, muy góor di jigéen, tarku ixraajil mani yi, maanaam day fexe ba bàyyi di génne mani yu ak lépp loo xam ne dana waral mu génne mani yu, maanaam mu koy wootal boppam di ko defee ci bànneex bu ñu baaxoo, donte sëyut ak kenn, mais mu téye ténqam di si fo wala muy fo si zakaram ba génne ko, kooku it kooram yàqu na, ndax ñàkk a génne mani yu dafa bokk ci faratay koor.
Te bu foofu bu kooram yàqoo bis boobu da koy fay.
Da koy fay.
Ba pare day kafaara.
Bu dee moo ko tey day kafaara. Mais bu dee tey sàcc la boo xam dañ koo jàpp, caw ko caw yu metti, mu génne mani yu, kooku moom beneen dimension la, ndax génnewul fi mu baaxoo génne.
Du aadatan.
Waaw, nekkul ne moom moo ko sabab, mais caw yiñ ko caw moo tax mu génn.
Wala ki lakk ba lakk tàngaay bi metti.
Waaw.
Ba tax mu génne man yu.
Jeex na.
Kooku it moom it du waral sangu.
Du waral sangu.
Wala ki yéeg ci kaw garab gi daanu.
Waaw.
Moom it du waral sangu.
Du waral sangu, ndax génnul Bi lazzatin mu'tadatin.
Te it du yàqu koor gi.
Macha Allah, fi muy yàqe daal koor gi moom génne mani yu mooy nit ki tey génne ko benn mu defe ko ci sëy wala fóon wala jonjoog yu mel noonu. Mais bu dee dañ koo caw ba mu génne ko, wala mu daanu ci garab, wala mu lakk ak yu mel noonu mu génn mani yu génn na, mais yàqul kooram ndax génnul bi lazzatin mu'tadatin, oustaz.
Alhamdulilah, foofu ngay déggee ne kon ku génne man ni ci bànneex bu mag sa koor day yàqu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon alaaji, dafa mel ni ki waxtu wi mu ngi ñuy xocc. Waaw, ndax waxtu wi jot na. Kon ñu ngi tàggu waa réew mi yëpp, di leen ñaanal yal nañu Yàlla nangul suñu koor, di nuyu it suñu caméraman Seydina Omar, di nuyu Ousmane Gueye mi nga xamante ni moo fi taxawal waa Green, di nuyu waa NG Family, di nuyu waa réew mi yëpp. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.